Ziar ziar à temps mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey aussi dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Ngor. Waaw, ñoo ngi ville de Ngor nii, ñëw seet ci un espoir, comme j'ai l'habitude de le dire, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, ki ma ñëw seet si tey mi ngi wuyoo ci turu Thiatou Ngor. Thiatou Ngor nekk pensionnaire de l'écurie olympique bu Ngor. Moom lañ ñëw seet si, le poulain de toujours prêt, le poulain de Xeeru Ngor. Moom lañ ñëw seet si tey, fas yéene siq ak moom waxtaan, fekk ko fii ci Ngor. Di leen wax si sama gars yi, xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Kon xàmmee leen ko, ràññee leen ko, parce que mi ngi ci yoonam, mi ngi ci yoonam, gëm boppam, nekk ci di ko ñafe, nekk ci entraînement yi, nekk ci contact yi, toujours, tout le temps, di waajal nag, di waajal combat yi taxaw, mu dugg ci làmb ji, bëree, wone boppam. Thiatou Ngor, écurie olympique bu Ngor, mooy sama invité tey. Rakk ji, maa lay ziar.
Waaw grand, maa lay fay, di la jox sa wàccuwaay gaan.
Yi tey?
Waa nice, tawfeex.
Maa lépp jàmm.
Waaw, sant nan bu baax nag, alhamdulilah.
Thiatou Ngor.
Waa gis nga, mi ngi nii de.
Lan ngay nuyoo dèjà ñi lay seet?
Waaw, dama naan onze billah bismillah ina wali yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Yee di nuyu àdduna nag, di nuyu Sénégal, xam nga, di nuyu waa Ngor, Wakam, Yoff, Plateau, xam nga. Yee di nuyu nag waa jàmm gën si Kamba bu baax a baax a baax a baax, ku ci mel na Jibi Océan, xam nga, Makiyu. Yee di nuyu sama grand Sidi Fall ak soxnaam Ndayanta, di bégge bu baax a baax sama maam yi, xam nga, sama tata yi nekk foofu noonu, xam nga. Yee gaa yëpp rek, su ma limee dinaa juum, ay liis, bàyyiwuma kenn, Laurent, gaa yëpp bégge naa ñëpp gaay.
Loolu ngay nuyoo.
Yee di dolli si nuyoo bi, xam nga, yee ku si mel na gaa yi nekk fii nii muy Ngor fi nga ma fekk nii tey, yee ñooñu awma seen fay, ku ci mel na Père Ibou Diop, xam nga, sun Waa coach, suñ papa.
Coach.
Yee ñu koy ñaanal gudd fan nag ak wér gi yaram bu baax a baax a baax a baax. Yee ku ci mel na koo xam ni kenn la ci man, muy sam manager, moo nekk noonu toog, muy papa. Yee kii aw ma fayam, billaay walaay, day sonn ci man.
Say mbir.
Samay combat da koo jaral lu ne, barke sëñ Bamba.
Dañ jokkoo ak moom.
Yee xaalis bu bari la jël def sama compte, entraîné rek la ma sant. Waaw, dama war a jël li ma moom ci làmb.
Looloo leer, da nga war a jëli li nga moom ci làmb.
Bu baax a baax a baax.
Xam nga, ñëw naa fekk la jàmm gën, tey ma ñëw fekk la Ngor. Saison bi gàtt lool, mais Thiat, est-ce que ren Thiatou Ngor dafa fas yéene dugg ci làmb ji, jàkkaarloog boy yi, dóorante? Est-ce que Thiat dafa pare?
Laay seet na loolu mooy géej gi am na ndox, xale bi mi entraîné nekk ci yoonam. Yee bi may fekk jàmm gën ak bi ma fekkee Ngor tey wute na.
Y a une différence.
Yee noonu la demee nag. Kon xam nga ni xale bi am na lu mu bëgg. Yee dama bëgg a ñëw jël li ma moom ci làmb. Làmb dama ci am wàll. Sam papa day sonn ci man bu baax a baax a baax ndax làmb. Sama yaay day sonn ci man. Doon na am na bokkuma ak mbër yi nii nga xam ne seeni parents dañ lay tere làmb. Man samay waajur ñoo ne ma: "Caat, bëreel." Kon yee man dama war a bëre.
Da nga war a bëre.
Dama war a bëre jël.
Say waajur ñoo la ne sa waay bëreel, demal bëre ji.
Demal bëre ji. Moo tax ma war a bëre, wane sama bopp bu baax a baax a baax.
Instant bi Laurent wane na yoon bi, Laurent Ndiago wane na yoon bi. Affaire bi du question que ne kii bëre na deux combats, cinq combats, non, non. Ku bëreegul sax, instant yi mbër bu bëreegul sax, wóor na la yow mën nga taxaw ne: "Eh sama gars yi, pare leen, maa ngi ñëw." Laurent dafa wax ba gars yi xam ne kii kat mi ngi ñëw. Xaw ma nag jour ji lan lay wane, parce que instant bi kalewaat nañu seen combat yi. Yow daaw saison bi daa xawoon a gàtt, benn instant ci biir saison bi sax xawoon nga tawat tuuti, n'est-ce pas? Xaw ma loolu moo freiné woon, je ne sais pas, moo freiné woon entraînement yi wala quelque chose comme ça. Mais ren bu saison bi nag peut-être tëji, jàpp naa ni foog nga dalanteeg say.
Waa xam nga, loolu moo tax ñuy liggéey. Xam nga, daaw nag ñoo fekk, xam nga, ñu nekk ci ay tawat yu méttee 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 ba ci jour bi ñu door émission bi. Yee ren nag ñu dikk, xam nga, depuis boobu ba léegi ñoo ngi liggéey bu baax a baax a baax. Li ñu sant, entraîné, xam nga, lekk ba suur, tëdd nelaw, loolu la ñu sant. Ren dañoo bëgg, xam nga, jàkkaarloog suñuy moroom, li ci commencé cat ba cat. Yee bàyyiwun kenn.
Jàkkaarloo gars yi.
Cat ba cat, ku ñu làmb booleel ñu bëreek moom. Ay xale lan rek. Yee làmb moo ñu war.
Mais adversaire yi ñan la? Adversaire u Thiatou Ngor instant bi ñan la?
Waa Caatu Ngor bàyyiwul kenn, li ci dalee ci Bou Siteu ba ci Balla Gaye, ba ci Balla Gaye.
Balla Gaye àggagul fa, mais Bou Siteu mi nga tudd, bi nga tuddee turam tiitu fit deful rëf.
Non, Caatu Ngor boo xoolee, xam nga ni li commencé ci catu weyam ba ci karaw boppam, luy tiit nekkul ci moom. Luy
Xamoo luy tiit.
Xaw ma luy tiit, gars yi ma àndal duñ tiit.
Ok, parce que waa Ngor, waa Jàmmagën, ñoom ñoo la dar.
Waa Ngor, waa jàmm gën, kon ñaar ñooñu kun dar yow, xam nga, yee boo war nga yor sax fitu gaynde. Yee jàmm gën, ku leen dégg xam ni gars yi xamuñu, xam nga, delloo avance.
Yee, agressé dikk dox sa kaw, dóor def la lu metti, duma la daan la dem ñibbi, loolu lam xam.
Damay ragal loolu ngay wax noonu, loolu ngay wax noonu, agressé dox sa kaw, duma la daan la. Est-ce que loolu boo tuddee Bou Siteu, est-ce que boo fa jaaree di nga baax le?
Bou Siteu soo xoolee nga xamante ni si moo xaleb Ngor bi nii, yee, di xaleb jàmm gën si mbaaw bi, yee, xam ne man ak moom yamuñu sax.
Yamu leen maanaam, c'est-à-dire waa de toute façon xam naa ne neexoo ngeen ci dayo, mais bu def na ay preuve de, yow defagoo preuve, yow da nga toll ci ñëw def say preuve, mais bu dafa def ay preuve am, nit ñi gis teg ci seen i bët.
Làmb du loolu, du dara ci làmb. Mën na dikk def ay preuve am ba ñëpp xam ni kii champion la. Yee, ma dikk def ko lu met ci ay minutes. Yee, ta waaw, ba tey am na ci làmb.
Gis nañ sax mbër bëre 5 combats, 6 combats, rawee la ay combats yu bëri, nga ñëw bëre quelques combats raw ko.
Sa premier combat sax mën nga ko see daan. Làmb xam nga noonu rek la demee. Yee, te noonu lay demee sax nag.
Am nga bëree bu daan Bou Siteu?
Laa déggoo li ma la, foo jàpp ci xale bi day bëre.
Yow foo la waaye jàpp da ngay bëre.
Cat foo ko jàpp day bëre, te bu la jàppee lu col na cat ak we, bu boobaa nga xam ne lépp dëgg la.
Ça veut dire que ne loo ko may mu jël, loo ko may mu lijjantil ko boppam.
Xale bi day agressé dox sa kaw, ñaanu la dara, te bu la fa fekkee jël lim moom.
Bou Siteu moom loolu.
Gaay yëpp, Bou Siteu ak yeneen moroomam
Ak kanati ci liste bi, jox ma liste bi, xoolal rakk ji, ren da nga war a bëre parce que ne nga sa manager mi ngi toog, Pape ñi nga mi ngi toog, xam na ni ren da nga war a bëre, yaa ngi may dégg, mais liste bi foog ñu am 3 4 5 adversaires yoo xam ne promoteur yi seetaan danañ xam ne kat ah Caatu Ngor diw ak diw ak diw ak diw la war a mën a bëre.
Xam nga samay adversaire.
Xam naa leen bu baax.
Yee, kon jarul.
Xam bu baax, dama leen xam bu baax, mais du ma la laaj di tontu, dama lay laaj yow nga tontu.
Non, moo tax.
Déjà tudd nga Bou Siteu, déjà dugal nga sa bopp, déjà yow moom dugal nga sa bopp, parce que tudd nga fi tudd le phénomène de Guédiawaye, en l'occurrence Bou Siteu, moom mi të punkal yi, gars dañ naan guddul rëyul, mais dafa të punkal yi. Tudd nga fi turam, instant bi dugg na, enregistré nañ ko déjà. Sa diggante ak Bou Siteu, bu subaa bu ñu la woowee ne la Caatu Ngor combat bi yaag Bou Siteu na taxaw, bul ut lay, bul fente, bul daw, bul jéem a ut lay di genre foog ma laaj sama grand pape ñi ngi foog ma laaj diw, non non, takkal sa fit rek jël avance bi.
Déggoo li ma la xanaa, xale bi dafa digg pour làmb, bawuma fi kenn. Billaay wallaay, bawuma fi kenn. Làmb cat ba cat, samay moroom xam nga leen bu baax, ñi ma war a bëreel xam nga leen bu baax.
Sa catégorie xam nga ñan moo fa nekk?
Waaw.
Bou Siteu, Laurent Ndiago doo leen bëre, yéen a bokk koñ. Siteu bu Ngor yéen a bokk écurie, doo leen bëre. Kii mi ngi fi, Franc Mbeur mi ngi fi. Ci adverse ci loo boobu la bokk. Caatu Rëbës ci loo boobu la bokk. Booy kii bi Wakaam bi imposé bu Wakaam ci loo boobu la bokk. Dorma bu Géejawaay ba tey ci loo boobu la bokk. Plateau bu Fass ci loo boobu lay dugg. Siteu bu anti bon yow xam nga.
Gars yi ñi ma war a bëreel xam nañ bu baax, xam nañ, xam naa kon làmbal kon.
Jankalaar soq bu Malika.
Dégg nga zoo technique sax bu Kër Massar ku ma ko jox ma bëreek moom. Xale bi dafa war a bëre, ragalul dara. Billaay wallaay, instant yi xoola bàyyi ñëpp laay bàyyi xel, taamuwuma ku dikk ma bëreek yow, dama war a bëre wane sam bopp.
Mais ñi ma la limal rakk ji, boo fa duggee mbaa di nga fa am dara. Booy Rëbës bi, le procureur nee na ma grand bi, ma ne ko naa, mu ne ma maay le procureur. Booy dañuy waga wagalu mais duñu dara. Fii ku fi jaar ma ku dugg Rëbës man li jënd sa dossier teg ko nële. Caatu Rëbës moom wax loolu.
Sa micro bi daa saf sukar, moo tax gars yi buñ ko téyee dañuy wax lu leen neex. Sama combat cin luy baax la, amul fenn fuy sedd, fenn du sedd. Yee, cin luy baax la laa lax, amul fuy sedd.
Siteu bu anti instant bi dafa toogee mer parce que arbitre danaan pirip mu ut si mbër mi jàpp la taxañ teg ci suuf avancé jubilé. Bii combat ren dafa bëri daan, noonu la def, dafa bëri daan diggante Petit Baye Fall numéro 2 bu fële bu kaay baax bu Tëngéej, ñu joxaat ko combat mu ñëwaat pour taxañ booy bi def ko la même chose, mu forcé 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 armée daan ko, armée Waalo. Siteu bu anti mësul daanu, première défaite am. Instant bi mu wóor la ne li gars yi naan gaynde mer la fanaanoo, xam naa ne nii moom ku jël avance am, ku jël avance su Siteu bu anti, ah bàyyi bàyyi gisuma la mbaaw te tudd nga ko fi léegi say adversaire.
Xale bi bëreegul nag, bëgg àdduna xam ko, làmb xam ko, xam nga gaynde mer la fanaanoo, kon xale bi lu mu fanaanoo moom ñoom ña.
Mais kee dafa daanu, yow daanoo ko.
Non, kee dafa daanu mais.
Kee xamul woon daanu, da daan bëre di daan di daan di daan, instant bi mu dem juum ñu daan ko, instant bi xamul lu mu toogaale.
Déggoo lu ma la xanaa, Balla Gaye lu mu daan def, da daan bëre di daan di daan di daan, dikkul ñu daan ko, mu dikkaat ñu daan ko. Waa làmb noonu la. Tey ji bu jëloon avance su Caatu Ngor, yee damay ragal ay mbokkam sax daan ni ko sa waay faaw nga demaan Mali defaru ji.
Siteu bu anti.
Waaye bu baax.
Moom ngay wax nii.
Bu baax. Déggoo lu ma la wax.
Loo wax ci njaago bi?
Njaago bi Franc Mbeur, kooku day xaar.
Bal ba Siteu dóor ko mu wàcc ba pare.
Siteu dóor mu wàcc la, mais attention, Siteu bu Ngor, d'accord, dama ko nangul, lëj na lool, naqaree lijjanti, mais booy njaago bi kafu ci réew ci.
Combat boobu noonu. Combat boobu.
Te ñoom ñaar ñëpp dañ jóge ci victoire. Kii dafa daan bu ndaw, kële daan garmi.
Mun naa cee teg sama kayitu kër. Billaay wallaay.
Conseillé wu ma la ko.
Déggoo lu ma la wax. Combat bu yàggee ci njaago bi la yàgg. Déggoo, dañuy dem géej, xam nga, waxoon leer. Bu ko munta def, gars yi jàpp ko, xam nga, def ko ab yabooy. Siteu bu Ngor day def njaago bi ab yabooy. Man maa ko wax te ragaluma ci dara.
Loolu déjà mi ngi sunu kanam. Kon déjà njaago bi moom da nga koy bàyyi mu lijjanti dossier am ak Siteu bu Ngor, n'est-ce pas? Mais le procureur bi, le procureur de Rebeuss, le procureur.
Déggoo lu ma la wax.
Caatu Rebeuss.
Caatu Rëbës.
Guddul rëyul booy boobu.
Caatu Rëbës nga ma bi doon bëreeg Liis.
Gis nga diggante Liis moom mooy rek Liis Njaago ci boppam moo seytaane, Liis moo mën a bëre.
Maanaam xale yi ñoo sob rek, xam nga, dañuy gis Liis, xam nga, jàpp ne ñoom dañoo war a dikk, xam nga, mooy loolu.
Sa waay, Liis moo mën a bëre, mais Liis fi ko booy bi toll. Caatu Rebeuss fi mu ko teg mbot mi.
Saa xale yi danoo fooye làmb, jàmm gën lan dëkk, ragalun. Yee xale yi mën nga leen a yëkkati ba ci kaw ba arbitre seex sifflet bi, gars yi dóor la mbotu deuxième pied.
Looloo xew na keroog esa keroog arène nationale. Parce que man kii ba mu déclenché mbot, Caatu Rebeuss ba mu déclenché mbot, maa ngi naan Liss fu mu jëm, mais bi Liss fi taxaw ba génn ci, dama ne non non, njaago bi mën na bëre.
Parce que booy bi dafa liggéey, daa am doole. Sa waay boo xoolee Liss da koo sàcc doole. Yee parce que day liggéey lu metti metti metti.
Moo yaay liggéey, Liss Ndiago moo yaay liggéey.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yee parce que waa jàmm gën dañ koo yaakaar. Yee yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu baax a baax.
Déjà booy seet Liss li mu boole dafa bari, mën a fecc lool lool lool. Njaago bi man booy bi des fois daf ma yéem, parce que des fois bu feccee nga ne kii xanaa géwal la, tellement que dafa dégg galañ, mën a fecc, am supporter aussi, mën a bëre lool. Kon kooku bu ñu la yaakaaree rek foog nga xool bu baax fi ngay teg say tànk. Mais dafa mel ni yow ak Laurent dafa mel ni ci ay tànkam ngeen nekk, maanaam Liss li mu jot a wone dafa mel ni yéen da ngeen pare pour wone lu mel noonu wala lu raw lool.
Lu gën a tàng loolu la ñuy wone. Yee.
Kon yéen seen koñ boobu kon bëre nu mu fa demee?
Parce que Liss yee dafa dikk fekk ay grand di bëre, ku ci mel na ay ñoom Batista. Yee xam Yee ay Siteu.
ñoom Flikis. Ñoom Sidi Diamaguène.
Ñoom Sidi Jàmm gën. Yee mu nekk xale boo xam nag dikk bëgg làmbu. Yee parce que Siteu ku ko xam-xam ni mën na fecc, mën na bëre. Yee kon booy bu topp ci ginnaawam ba pare, xam nga, di xool li Siteu di def, di suivre ci moom, di copier. Kon yow soo mënul bëre ñu wax ak yow. Comprendre yee foofu ko ñu làmb la.
Pourtant li ngay wax ni mës naa fa dugg, am ku ma wax loolu ne ma grand bi, ma ne ko naam, mu ne ma sunu koñ bi ku fi cuune ci bëri dañ la war a sifaay. Parce que booy seet nag ay phénomène bari nañ fa, parce que bu ñu ne Liss Ndiago macha Allah ndeysaan yaru na lool lool dal lool, mais bu duggee ci làmb li mu laaj da ko koy jox. Mais dafa am yeneen booy yu fa nekk. Mara doomu jaama gën mu ngi soog a daanu ren, nekk booy bu mën a bëre, booy susu pareil mën a bëre lool. Kii su lay génne numéro 2 R5, mën naa ne yéen ñëpp yéen a bokk benn koñ bi. Kon seen koñ boobu làmb dafa am doole.
Waaw, kooku nga tudd dafa nekk kenn ci man quoi, muy R5. Yee di sama mag nag ju baax ci man, xam nga, di jàppale caat samay combat, da ciy sonn lool.
R5.
Lool R5. Waaw, kii di Sidi Fall, artiste peintre décorateur. Yee di suñ patron nag, di ñu jàngal métier en même temps. Yee ku ci mel na Jibi Océan, ku lamb war a bàyyi xel a ngi noonu, jàmm gën la dëkk. Deux combats ren la def, deux victoires.
Jibi Océan.
Jibi Océan yee champion la. Ku ci mel na Makiyu, ñu naan ko Cœur de Lion. Yee ku ci mel na yu bu jàmm gën.
Yuusu.
Ñu koy woowee blocage. Yee xam nga ay bilo, xam nga ñooñu ay champion lan, ay Lan ay waaw, ay nitu làmb lan, Caatu Fora.
Caatu Fora.
Yee gars yooyu noonu, xam nga làmb dañ leen cee war a dégg bu baax a baax a baax a baax, dañ leen bàyyi xel.
Ñoo ngi ñëw.
Làmb ji seen, xam nga, foofu lay mujj.
Baax rek xool mu naan làmb ji fa lay mujj, maanaam da ngeen di téye làmb ji.
Waaw, noonu la demee, noonu la demee.
Da ngeen di téye làmb ji.
Bu baax a baax a baax.
D'accord. Rakk ji, instant bi yaa ngi entraîné?
Xool ma.